Salaam wa rahmatullah.
Omar.
Barthélémy, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, nuyu sama xarit bi El Hadj Assane Gueye ak Abdoulaye Diop bu fay nekk lundi ba jeudi. Vraiment, ak Abdou Thiam mi nekk foofu tey, ñu ngi lay ziar bu baax, tout le personnel de la rajo Futurs Médias.
Jërëjëf.
Man tey li may waxtaane mooy affaire mbay mi temps yi daal, démb ba tey moom lañ coow si dëkk bi. Vraiment di rafetlu taxawaayu son excellence monsieur le président de la République El Hadj Macky Sall ci kaw baykat yi. Macky Sall, képp luñ ko mun a waxal laa la, vraiment ku bëgg béykat yi, ku taxaw béykat yi laa la wax. Mbay mi ndax actuellement ni mun naa dafa nekk ci yoonu émergence. Ñëpp joxo ñëpp actuellement dañoo jóg dugg ci àll bi di uti ay kii suuf di jéem a bay. Loolu moo tax actuellement lépp lu ñu si def mbay mi laa la wax, parce que mun naa la wax gars yi ñu bëri kii ñu ne carrément affaire bi kii doyul. Da ngay xool ni côté production bi depuis 2019 ba léegi daal Sénégal lu muy produit laa la wax. Léegi loolu nag dañuy ñaan Yàlla toujours tuut si tuut si bant, ñaan Yàlla vraiment affaire dem kanam. Ren nag mu yëkkati 70 milliards, mu ne professeur Moussa Baldé, ministre de l'agriculture, 70 milliards yi mu ngi nii, les 40 milliards lépp def ko engrais. Man li may ñaan le ministre de l'agriculture, vraiment na def le tout les opérateurs ñoo xam Waaw.
Omar, Omar. C'est vrai, enveloppe bi 70 milliards la.
Waaw.
Mais 60 milliards la woon daaw, pour ren campagne bi di ñëw mu yokk ci 10 milliards, loolu moo ko def 70 milliards. Mais du 70 milliards yi ren rek la ko génnee, c'est-à-dire 60 la woon daaw, pour campagne bii di ñëw nguur gi yokk ci 10 milliards, looloo ko def 70 milliards.
Waaw, loolu moom dinaa si ñëw sax leeral ko tuuti. Daaw 60 milliards la woon. Daaw 60 milliards la woon, ren mu yokk ko 10 milliards, ça fait de 70 milliards. Dégg nga, loolu vraiment loolu sant Yàlla. Man li may ñaan mooy, xam nga dañoo jël ñu ne 41 milliards, lire naa texte bi, ñu ne uniquement pour l'achat de l'engrais. Li may ñaan foofu la, xam nga actuellement avec la guerre de l'Ukraine là ak coow li am si monde bi yëpp, les opérateurs ñoo xam dañ la war a jël pour ñu jëndi engrais, lan leen teel a jox seen bon, lan leen teel a surveiller, puisque ñu toog ba à la dernière minute ñu am lu ñu lay laaloo comme daaw lu mu amoon laal. Loolu man loolu laa bëggee vraiment le ministère de l'agriculture ak le directeur de l'agriculture nañu veiller à ça. Et puis aussi le ministre de l'économie et des finances Abdoulaye Daouda Diallo teel a débloqué xaalis bi yóbbu si compte agriculture. Xam nga loolu tamit wax ji buñ ko waxee nii rek, il faut dafa am chaîne yëpp, ku nekk dafa am lu mu war a dem. Ministre de l'agriculture mënul fay gars yi en tant que ministre de l'économie débloqué wul xaalis bi. Loolu tamit il faut mu leer si nit ñi balaa opérateur yaakaar ne le problème se trouve au niveau de l'agriculture. Ministre de l'agriculture moom tamit bu débloqué xaalis bi, les opérateurs ay sénégalais lañu, nañu teel a uuti li ñu war a uuti laaloo. Buñ ko mënul am, ñu teel a kaar ministre, man de aw ma li ma uuti woon, léegi la joxal keneen. Bi am laa ci bañ ñu toog à la dernière minute ñu ne engrais dafa manqué, lii engrais dafa kii lan encore mu indi ay jafe-jafe si kaw population.
D'accord, jërëjëf.
Jërëjëf. Vraiment ñu ngi ñaan état bi vraiment gën a sàmm gën a béykat bi
Jërëjëf Omar Sow, jërëjëf Omar Sow. 88 628 14 14, ñu xaar keneen ci ligne bi, Abdou Thiam, antenne libre la, ku ci nekk yow yaay indi sa sujet yi bopp, ñu teewlu la. Ka salaamaaleykum.
Allo, oui.
Ah, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Alaaji Bart.
Waaw, kooku?
Maa lay màgg di la ziare, maam Sini Diop.
Jërëjëf, jërëjëf Diop, ñu ngi delloo siyaar bu wér.
Di ziare bu baax a baax a baax.
Jërëjëf waay Diop, waaw.
Di rafetlu liggéey groupe Futurs Médias. Ñu leen di kontaan bu baax, di ziar suñu Babacar. Waaw Bart, ñu de bu àjjuma jotee, suñu xel day dem ci route de Niayes gi ñuy yeewoo.
Route des Niayes.
Waaw, mooy jàpp Noto Mboor la, xam ñun commune Darou Khoudoss lañ bokk. Maanaam maa ngi koy wax keroog Seydou Nourou, maanaam comme état bi yëpp mu wàññi dund beeg léegi.
Waaw.
Amul benn bitik commerçant, amul kenn xalaat a wàññi.
Ci zone des Niayes bi yëpp.
Waaw, zone de Niayes bi yëpp, te bu noonu yokk, bu ñu xëyee tey dañuy yokk.
Ah déet waay, loolu Thiès service yi Thiès, contrôle économique Thiès war na ci jóg de.
Waaw, la waxaat naa ko fi vendredi bële te moom laa waxaat nii de, Yàlla xam na ko ba tey nii mi wax yow nii. Lu leen la jël parce que amul kenn ku leen di contrôler. Moo tax ñu ko jooy ci antenne bi.
D'accord.
Bi ñu defee ba comme que ñu Yàlla ko ñu leen dundee ci mbirum mbay. Engrais bi, comme ni ko sa waay waxee léegi, seer na. Ba pare soble bi pour ñu jaay ko fi ne jafe na de. Marché Noto bi soble baa ngi nii, ñu ngi koy lekk, Yàlla xam ne am na jafe-jafe. Loolu tamit ñu ngi koy lancé ci antenne baax a baax a baax a baax a baax. Ba juba jotee dem suñu xelee dem ci suñu piste yi, gis nga Bart, wax nañ ko waxati ko, nañuy dimbali ngir Yàlla yoon, ñu ngi ko ñaan président Macky Sall. Ay piste maanaam comme ñun fi ne bayee ak tëli mën na 7 kilomètre. Nii ko soble, pomme de terre, ay joxote ngay génn ba pare fas yi da wax naa la bu ne ma rappelé ko ci antenne bi, doo fa am aw fas 2 weer yoo xam fas deewul ndax poids yi nga koy yeb. Comme que ñun ay baykat te ci baykat rek bay rek lañ xam ak sàmm. Nañu état dimbali.
Ci ay piste de production.
Waaw, mooy piste bii ma la wax nii, piste Kër Sini. Kër Bàcc. Kër Gallo, Kër Ndonga. Xam nga fii commune bi mu wóor la Yàlla teg ci bopp commune bi, waaye am na ci loo xamante ne état moo ko ci mën a jàppale, nañu ci jàppale baax.
D'accord.
Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Baax a baax.
Jërëjëf Diop.
Baax a baax a baax.
Jërëjëf Diop, ñu yendoog jàmm. 88 628 14 14, ñu xaar keneen ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Alaaji Xaas Mbay Mbàkke bool.
Alaaji, nu ngeen def?
Ñooy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf Mbay, waaw.
Ñoo leen di ziar, di ndokkeel.
Jërëjëf waay.
Di ndokkeel nag suñu jigéen ñi ci 8 mars bi.
Waaw, jërëjëf.
Rawatina groupe Futurs Médias bi, vraiment seen taxawaay macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Pape Balla Gueye fii ak équipe RFM bi yëpp nag.
Ok, jërëjëf waa Mbacke.
Di siyaare sama xarit bi Alaaji Assane Gueye. Aji moom day kii moom. Waaw, Barthélémy. Man nag lu bëri comme ajjuma bu jotee li may faral di wax rek laay waxaat, man dama am lu Mbàkke. Te it ku ne xam Mbàkke jafe-jafe yi bëri na trop, ndax barki démb dama dégg madame le gouverneur Fatick. Mu wax Fatick, ba wax commune de Fatick ak infrastructure yi am Fatick gépp ak yeneen dëkk yi mel noonu. Ma bëgg ma ne ñu fàttali kilifa gi ñi ko war a jotee, parce que li ma toujours Mbàkke lii problème am principal mooy dafa manqué autorité. Parce que li tax moom manqué autorité mooy tey fekkee da ngaa nekk ci dëkk, nekk fa yaa xam directeur wala député wala lu mu mën a doon, fan yi nattee nga di fa tee wala nga mën a gis kilifa gi, war nga ne ko man kat sama dëkk manqué na infrastructure tel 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 tel, may ñu tel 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 tel. Fi ne Mbàkke amul benn tëli, ñeenti xibla yi ko wër yëpp amul benn tëli boo mën a daw 90 à l'heure amul. Mbàkke amul hôpital bu baax, Mbàkke amul mairie bu baax, Mbàkke amul dispensaire bu baax, amul dara lu dara loo mën a teg loxo rek ne lii Mbàkke am ko. Tey Mbàkke dëkk la boo xam ne walaay ku laax boole woo ko ci laax ba du saf, ku ko ñàkk ci ak lu mu mën a doon nag, parce que dëkk boo xam ne parce que mën naa am 67 000 voix nga di ko gagné wala nga di ko am, même boo ko gagnéwul nga am ko, mën a am département boo xam ne mën ngaa am presque 100 000 et quelques voix, ku ko am da nga ko war a respecté, muy opposition muy pouvoir. Te dëkk boo fa dëkkee li koy defar moom nga war a wax, mais ñu fal la jox la ndombay tànk ngay gundaandaat bàyyi sa dëkk, du ngor du jom. Nit ñi nañuy bàyyi xel ci ni nit ñi li nga xam ne dëkk bi dañ koo war a am, nañ ko défendre dëkk bi. Dëkk bi dafa manqué infrastructure yi bëree bëri. Soo gisee ñeneen mën a dëkk ci àll ba di tudd Touba wala ñuy tudd Mbàkke, ci ñoom la rek, parce que da ngay dégg chaque jour nit di dugg ci wax loo xam ne boo waxee mu ne li may wax dëgg la te du dëgg, parce que ndoxum nawet ba léegi Mbàkke amu fi, mais ndox mu naqari moom Mbàkke ak Touba am nañ ko. Mais lii sëñ bi wax it na ci waa population bi gën a jàppale sëñ bi. 3000 parcelles rek. Bu ko joxe woon 6000 francs, donc mën naa def loolu. Te loolu am na ci dëkk bi. Kon dëkk bi ñoom ñoo war a gën a góorgóorlu bu sëñ bi mébétee lu baax ñu génn seenu ñàkk dugal ko ci. Waaye Touba ci kanam, Touba ci kanam ay nit dong la, ay nit dong la ñoo koy def. Mairie Touba bi Abdoulaye Ka presque mooy seen premier partenaire ak yeneen ak yeneen, man mii ak keneen ak keneen ñoo xam ne am na ñoo xam ne dëkk ñu sax Touba di ci kese seen ñàkk di ko def. Te am na ñu dëkk dëkk ñoo xam ne boo laa yoru sax duñ ko joxe. Loolu nag lañ koy nit ñi dañ koy war di gën a góorgóorlu. Di leen ñaanal bu baax, di ñaanal Pape Moustapha Diop.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji Xaas Mbay. 88 628 14 14, noonee la ku ci nekk yow yaay tànnal sa bopp la nga bëgg a waxtaanee, ñu teewlu la ci. Noonee lañ koy doxalee àjjuma, ndax antenne libre la ci 88 628 14 14. Abdou Thiam, am na kenn. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kooku?
Barth, ñoo ngi lay siyaar.
Ñu ngi delloo siyaar bu wér.
Ibra Ndiaye Pikine Ginnaaw Raay moo leen di nuyu.
Ah Ibra, yow moom fu réer.
Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Ndiaye.
Di siyaar sëñ Abdou Karim Mbacké sama man Rafael Mbacké. Man nag li may wax mooy sama dëkk muy région Njambur.
Njaam fan Njambur?
Njambur, Louga loo mooy suñu capital. May ñaan njiitu réew mi li lay war a sol tali bi jógee Daara jëm Louga, doxin wi yéex na te liggéey ba daal na war na mel melu ko. Daara yi Kokki war naa tax ñu defar yoon ba mel ni war a mel. Bi ci def boo xasee génn Kébémer ba ngay dem Matam. Da ngay xool ba fa sa bët dem doo ci bott bu jur lekk. Kon état Sénégal nañ dimbale région Njambur ci wàllu ripaas. Ba pare nawet bi di mun a war a demee Njambur, ku ne ko ak ku ne ko xiif am na fa, dara amu fa. Kon maa ngi ñaan aussi gouvernement Sénégal mu gestu région Njambur. May ñaan na xale yu bàyyi ko caamen jëm Touba itam ñu defal ñu goudron bu ñuul kukk. Di ñaan na ñu dimbali ñuy jàngal Alxuraan ak ñu ko jàngale, rawat na daara yi Kokki. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Ibra Ndiaye. 88 628 14 14, ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kooku?
Kii honorable de Serigne Mor Niang bu Mbacke Bari la.
Waaw, na ngeen def Niang?
Barthélémy, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax.
Ajaratu Soxna Dieng di Touba Mbacké.
Jërëjëf, jërëjëf.
Barthélémy. Touba Mbacké googu toujours dama fi àddu. La jafe-jafe ñuy dund. Sama message bi nag sëriñ bi jot na ci. Jot na ci, waaw.
Jërëjëf.
Jot na ci. Kon maa ngi sant Yàlla di gërëm samay waajur di wax dëgg, parce que réew mi, Barthélémy, ku fi wax dëgg rek am nga problème. Heure booy wax dëgg rek am nga problème. Mais man Justin tout sama bakkan bi dama ko jël jaayante ko, lépp luy dëgg laa wax, danaa ko wax ak fu mën a jógee. Parce que mënuñu comprendre Touba li fa génn ci milliards. Assainissement bi léegi comme nu Diamaguène, yow xam nga Diamaguène Sicap Mbao ba ngay egg HLM Kër Massar, gis nga ndox mën na mel noonu la Touba Mbacké gi mel. Ci assainissement. Assainissement Touba dañoo am ñoo xam ne dañoo bàyyi seen dëkk maam yi yëpp ñu tuxu ci Touba Mbacké. Mais pour vous dire que ne ba léegi nii nit ñaa ngi fanaan ci ndox mi. Te heure bu lay waroon defar assainissement ba bu màggalu borom Touba gi ñëwee ñëpp nekk à l'aise. Mais tout le monde sait que ne màggal gi yëpp ba ci seen caméraman yi ñëwoon fii ñëpp ci biir ndox mi la ñu fanaan. Ah. Te ci tabaski gi la commencé, tabaski gi ba muy wis noonu la commencé ndox mi egsi ba nawet bi fekk ko fi, ba màggal gi fekk ko fi, ba gàmm gi fekk ko fi yëpp, ba léegi nii ndox maa ngi Touba Mbacké. Naka la ñuy def ba defar assainissement bi ak milliards yi nga xam ne président nee na injecté na ko pour def ko ci Touba? Te Touba, la question toujours demeure, lañ gën a fatigué. Sëriñ bi bañ na ko bu wut journée boo xam ne spécialement pour li fuqaraa wal masakin, muy way ñàkk yi, bis boo xam ne dinañ ko jagleel pour dinañ ko jox. Kon ko Touba amul ay jafe-jafe, da ngay wax leen a neex. Touba ak Mbacké googu yëpp a nekk ci tolof tolof. Soo jógee Mbacké jëm ci Daaru Salaam, poussière ba fa nekk, pënd ba nekk Mbacké rek doy na sëkk. Kon ñun dëgg rek lañ fexe, ndax ay murid c'est-à-dire la, mais dëgg bu ñëwee danañ ko wax, parce que milliards yi dugg Touba, maire ba moo liggéeyul, équipe bi fi sëriñ bi teg moo liggéeyul. Barthélémy Dias intellectuel nga, 11 000 voix ak 39 000 voix, xoolal écart bi. Est-ce que bu ñu ko naanoon tey jii nii 39 000 voix war naa génn di contre li fa xalifa ba teg? Est-ce que loolu yow Barthélémy xel mën na kaa nangu?
Doy na waar.
39 000 voix contre 11 000 voix, 11 000 ak 39 000, xoolal écart bi. Est-ce que loolu bu fekkee ne kontaan nañ tey ci équipe ba fa sëriñ ba teg, est-ce que tey dañu am 39 000 voix yoo xam ne dañ leen a contre? Nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg, il faut assumer ses responsabilités. Dafa doxul. Touba dëkk la boo xam ne bu du woon Moodu Moodu, dama ne ñu bari bari dana gis gën a gis faay. Mais grâce à Moodu Moodu ñoo dugal seen loxo ak commerçant yi nga xam ne ñooy nekk ci yeneen région périphérie yi di jël ay dépenses di ko yónnee seen waa kër. Touba coono kese moo fa nekk, Barthélémy Ngom. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Mor Niang, ñu koy gërëm. 88 628 14 14, ñu xaar keneen ci ligne bi. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Barthélémy Ngom.
Waaw, kooku.
Ziare naa la, Ousmane Ka Medina Bamgol la.
Jërëjëf Ousmane, ñu ngi delloo ziar.
Di la nuyu bu baax a baax, di nuyu personnel groupe Futurs Médias ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di la jot li nuyoo Seck Sangalkam ak Koliyafa.
Nuyul ma ñëpp foofu.
Sangalkam lañu féete, waaye duñ lay bàyyi xel bu baax a baax.
Wax nga dëgg, nuyul ma waa Sangalkam yëpp.
Ma ñëwaat sama village nag, Medina Bamgol, mu ngi bokk ci commune bu Afé Jolof, ci département bu Linguère la. Chaque ajuma bu ñëwee ñun dañuy ñëwaat fi di jooyaat suñu benn problème, muy problème réseau téléphone.
Dëkk bi nu mu tudd nga ne?
Medina Bamgol.
Medina Bango.
Medina Bamgol.
Ah, Medina Bamgol.
Waaw.
Ok.
Ci commune bu Afé Jolof la, ci département bu Linguère la bokk. Gis nga Barti. Fii ku woote fi téléphone dafa jafe torop, te xoolal fii boo gisee benn antenne, diggante antenne ak antenne rek presque da nga dox lu ëpp 50 kilomètres soo gisaat beneen antenne.
Beneen antenne.
Te ñun si digg bi lañ nekk, pour nga am réseau beneen affaire la. Waxuma la nag di pour di nga naan da ngay connecté wu pour internet ak kenn yu demee noonu. Dañuy ñaan ñi jiite Orange wala Free wala ku muntu doon, fekkee ñu ñuy dégg suñu baat bi, dañoo war a xam ne am na village yoo xam ne ñu ngi ci biir Sénégal, ñu ngi am problème réseau ba léegi. Surtout nag ñun suñu village bi fii, te village yu bëri ñoo ko wër, zone bi presque dafa yaatu trop, te même problème bi lañ am mooy téléphone.
même problème Ok, wax nga dëgg.
Te war nañ ci jàpp bu baax ba fekkee kilif yi nekk fii ci Jolof ñu ñuy dégg, wala ñu nekk Dakar, ñun moom nañ am réseau moo ñu yitteel. Ku ñu mun a jàppale ñu ngi lay xaar.
Jërëjëf.
Ubbi nañ suñu porte, ku mun a ñëw jàppale ñu bu ñu am réseau, ñun ñu ngi si, ñu ngi toog di leen xaar. Te chaque jour ñun dañuy woote jooy lu mel ni. Te jàpp naa ne Sénégal bi nekk Dakar, bi nekk ci village bi, presque benn lañ, ñoo war a yem ay yaakaar naa.
Ah, jamono ji ñu nekk nii day, ku amul téléphone amoo internet, lu bëri dina la ump.
Jeex na nag, loolu mooy problème fii nag ñun ñi problème téléphone boobu ci la bokk, ndaxte boo fi nekkee tey yow boo guddee woote doo woote. Waxuma la nag luy jaar ci internet bi moom xalaatu ko, xam nga ne woote bu jafee moom connecté moom kenn waxatu ko.
Wax dëgg.
War nañ ci jàpp nag, ñu xam ne am nañ ñi ci village ñoom ci Sénégal lañ bokk, ñoom tamit ñu bañ a jàppee cap réseau région yi ak capitale bi rek mooy Sénégal, village yi dañu leen ci war a boole ñoom tamit.
Effectivement.
Nga dëkk bu amee courant am ndox, yaakaar naa am réseau tamit war na ko de.
Absolument.
Te Yàlla def na village bi am na courant, am na ndox, waaye réseau moo fi problème.
D'accord.
Te yaakaar naa yooyu pour mu am réseau waroon na yomb, ndaxte am na fooy dem tey am na réseau, tey ñoom ay panneau solaire la ñuy utiliser, te yaakaar naa buñ fi sampoo tey antenne du ñu am problème courant.
D'accord, jërëjëf.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax Bart.
Jërëjëf.
Waa Jolof ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, jërëjëf waay.
Jërëjëf, nuyu waa Jolof yëpp Ousmane, jërëjëf. 88 628 14 14, ñu xaar keneen. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Barthélémy.
Waaw, Médor.
Waaw, man la Mamadou Médor, di la nuyu Groupe Futurs Médias, di am mbégte bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ñaan jàmm rek, siyaara mubarak, jumaa mubarak.
Amiin.
Waaw, man daal li nga xam ne Barthélémy dama koy wax mooy dama ne nit ñi gën a dellu ci li ñu bokk. Te kenn mënu ko séddoo, muy lu ñëpp bokk, lu nekk ne muy Sénégal. Fokk ñi yéenante jàmm tey wax, rawatina côté communication. Mais dama seetlu ñaare boo xoolee yenn débat télévision yi, dëgg la, mais nag dañu nekk ñu débat politique mën nga ko def, mais am na lu nga xamante ni bii boo koy féetee parloo bi daal dafay ëpp, rawatina nag nga nekk nga xamante ni bii da nga organiser, wax dëgg Yàlla boo waxee ñëpp dégg la, comme ça ñi rafetal jëmee ci wax dëgg Yàlla am ci état bi, jëmee ci gouvernement bi. Te am na ñooy di bañ di teg yenn tuuma di sos lu nga xamante ne bii nekkul. Ndax Sénégal nañu xam ne mbir bu fi mënti am, muy problème bu mënti am, yoon moo koy atte, yoon mooy ñëpp la fi nekkal. Mais politicien laa rek, dossier bu ñu ne pour dañ koy atte, ñu naan mbirum politique la, fekk demeewul noonu. Ba tax na gis nga président Macky Sall mi ngi liggéey, jàmm la bëgg ci dëkk bi, te ku ne gis na ne wax dëgg Yàlla mi ngi taxaw askan wi, yëkkati na lu toll ci 450 milliards pour dimbalee ko askan wi, ndaw yi pour ñu liggéey. Ndaw yi nag nañu dem ci xam nga ci ndimbal la ca fekk loxol borom. Fokk ñu dem ci ñu jàppale leen ci financement yi, parce que président muy bourse familiale bi toll ci 3 millions sénégalais di ci bénéficié wu. Di jaajëfal baax première dame Marème Faye Sall, jigéen ju baax la, jërëjëf.
Jërëjëf. 88 628 14 14, 88 628 14 14, ñu xaar keneen. Abdou Thiam, am na kenn ci ligne bi. Tey àjjuma la, ku ci nekk yow yaay tànnal sa bopp la nga bëgg a waxtaanee ni ñu teewlu la ci 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, kooku?
Sëñ Barthélémy, maa ngi lay nuyu bu baax, Ousseynou Fall Kolda.
Ah ok, na ngeen def Ousseynou?
Sant Yàlla bu baax.
Naka waa Kolda yëpp?
Sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf, Yàlla na sant yàgg.
Gannaaw ñu sant Yàlla, julli ci Nabi sallallahu alayhi wa sallam, suñu ñaari waajur. Di gërëm Sénégal yëpp. Di ñaan Yàlla dolli sutura si réew mi.
Amiin.
Ñu bokk ko ñu yëpp. Man de si wàllu mbéy bi laa wax tuuti, Barthélémy, nga baal ma.
Ci wàllu mbéy mi.
Waaw. Maa ngi ñaan suñu ministre de l'agriculture.
Moussa, professeur Moussa Baldé.
Professeur Moussa Baldé. Nit ku baax la, nit ku social la, liggéeykat la. Ñu ngi koy ñaan mu gën a bàyyi xel ci mbéykat yi. Surtout si wàllu Fuladu. Ñun vraiment mbéy rek la ñu yaakaar. Mbéy kese mooy suñu salaire, mbéy mooy mbéy la ñu yaakaar. Te moom na xam Fuladu am na ci moom conscience bu baax, Sénégal am na ci moom conscience bu baax, bitim réew am na ci moom conscience bu baax. Vraiment man Ousseynou Fall loolu rek laa ko ñaanal. Vraiment maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér yaram. Xaasa.
Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Fall, ñuy nuyu waa Kolda yëpp. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Alaaji Bart.
Waaw, kooku?
Modou Gueye.
Modou, waaw, noo def?
Di la ziare bu baax.
Modou Gueye, Futurs Médias.
Waaw. Yaa ngi waajal match bi suba mbaa?
Ah, maa ngi waajal de, waaye li ma jaaxal mooy daal.
Waaw.
Xam naa ne ba ma gëjee daw daal xaw ma ban at la.
Non,
gis naa may sa tollu fee démarré di maré.
Ay ñoom may saak yooyu.
Kon daal fexe leen ba ndox mi, fexe leen ba ndox mi mot ci touche yi rek.
Non, gars yi dinañ leen teg lu métti nag.
Ay siwo ndox yu bëri ngeen di rangale ci ligne de touche yi.
Dañ leen dawloo rek, dañ leen dawloo, dañuy bañ gars yi bañ a mën a xëy si leen di quoi.
En tout cas Ah, rawatina man mi war a liggéey si dimanche.
yemale rek.
Waaw, yow, waaw, gis nga la, mais ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen kontaane.
Jërëjëf,
kontaane Futurs Médias bu baax. Suba moom incha Allah rabbi rek, bépp auditeur bu nekk rek na nga fa jéem a teew. Boo ñëwee buntu RFM di nga xam fi ñuy footballé. Waaw, li wax ci baat ci dund bi. Maanaam mooy comme gars yi li ñu daje démb am na solo trop, wax bi am na solo, mais duñ am suivi quoi ñoom. Maanaam buñ ñee tey wàññi nañ nangam, boo demee ba tey duñ topp action bi, ñëw xool bitig bi ndax li ma ko sant nu ngi koy jaayee. Ñun tey ci gox yi lañ dëkk, mais am na ñoo xam ne dañuy ñëw, war a ñëw di xool liñ leen sant pour ñu vérifier ko. Boo leen joxee 10 000 francs ñu bàyyi lañ doon def. Loolu ger la. Mais loolu moo am après mu dal ci kaw askan bi nga xam ne ni amul doole. Sama stock bu ma tegoon jeexul. Suba bu ñu nee dañuy yokk, yow stock bi nga yoroon xalaatoo ni ba ma koy jënd dafa yomboon, da ngay daal di yokk ci saa si. Mais bu ñu nee wàññi ne la jeexagul. Léegi ñi nga xam ñoo war a dem ci bitig yi di contrôler, war ko dem ci xool, ñoom duñ def loolu. Te boo ñëwee boo leen geree ñu nangu. Am na ñuy geraate, am na ñoo xam ne ni tey xam naa leen, sama loxo ci bàmmeel laa taxaw. Bu ñu jëndee woon lu dul lu seer, ñu ne tey wàññi nañ, ñoom suba boo ñëwee ñu jaayee la moins cher, ndax ñoom dañuy seet seen diggante ak traay bàmmeel. Mais am na si ñoo xam ne buñ ko jëndee woon li gën a yomb tey, ñu ne yokk nañ, suba ñu yokk. Buñ nee wàññi nañ tey, ñu ne sama stock bi jeexagul woon, jëndewu ma ko woon loolu. Mais loolu la ñu war a dundee ba kañ ak askan bi? État bu fekkee dafa bëgg a dimbale askan bi tey wax ne dama wàññi nangam, nañ fexe. Keroog maa ngi dégg lim bi ñu wax ne ñoo war a contrôler. Lim boobu daa mën a contrôler 15 millions de Sénégalais, xaw ma 17 millions de Sénégalais. Ñooñu mënuñu leen contrôler ci lu toll ni benn ministère bu toll noonu. Xanaa war nga am raison bu nekk nangam, mais su ma déggee ñaan ay Sénégal ba mu daj temps la, ñooñu fekkee ñooñu ñooy contrôler. Kon kay askan bi dañuy gën a def ci métti rek ak dund bu seer, mais nañ jéem a dimbali nit ñi. Ñi wàññi dund bi, jàppale gars yi. Am na ñoo xam seen loxo jotu seen ginnaaw. Même bu ma ko mënee wala Bart man ko wala keneen man ko, am na koo xam kooku munu ko. Te kooku amaana sax munul jote ci rajo bi nii di wax, mais ñi nga xam munuñu ko, bu ñu doon wax tey ci rajo bi, yow tey boo moytu fi la la midi di fekk. Mais loolu doole moo yemul. Kon faaw état xam mooy nguur gi xam li ñu leen fale ak lan lañ leen teg. Moo tax li ñu leen gën a fale ci réew mooy ñu fexe ba askan bi dund bi gën a yomb ci ñoom. Ñu mën a lekk, mën a naan, yi ñu jëfandikoo yomb. La def fii da ngay ñëw diggante weer bi ñu génn ak léegi, 26 bi passé nga fay ci facture Sen'Eau. Le 25 mars ñu ne amaat nga beneen facture, moom mooy dernier délai, indi ñaari facture ñu fekkante. Am na koo xam mënu ko, ñaaram fekkante nañ. Mais suba est-ce que bu ko fayul doole jooju noonu, est-ce que duñ ko coupé moom? Mais am na koo xam bu ñëwee mën na fayandoo ñaari, mën na ko. Am na ñoo xam ne ni weer bi mu ñu nekk nii ñetti facture bu courant bi sax mi ngi ak ñoom. Le 9 barki démb mooy dernier délai, ñu ngi ak ñaari facture ndox. Kooku léegi bu fekkee noonu la war a jàppoo ak boole ko dund bu seer, état defuñu contrôle bi war. Mais est-ce que kon Sénégal kon nan la ñuy gisee avancement?
Dana métti de.
Day métti lool si ñenn ñi. Ñu ngi jéggalu baax a baax di leen.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jéggalu di la wax ne suba match pare ko rek, garaawul.
Yàlla baax na, waaw.
Entraîné rek.
Waaw.
Waaw, ok, bu la wax dara Abdou Thiam.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, jërëjëf Modou Gueye, Génération Futurs Médias, ñu koy gërëm. Effectivement wax na dëgg, contrôle bi war ci terrain bi, su ko defee nit ñi aussi ñu mun a dimbali askan wi, ndax Modou bu nga koy wax sànq, doole yemul. Xëy na la ma mën, Abdou Thiam mënu ko wala Maysa mënu ko. Donc te ñooñu tamit ay Sénégalais lañu, te def loo xamante ne da nga koy lekk mu doon riba, loo xamante ne nag baaxul. Wax dëgg neex Yàlla, war nañ ci bàyyi xel. 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Allo Bart.
Waaw, kooku?
Na fiyo koy?
Maxey meen.
Waaw, kono fogo fo Fatick, Bassirou Faye.
Bassirou Faye, na Fatick fop?
So foyna jam a paax.
Jam soom.
Jam rek kay.
Axa.
Léegi comme ni ko waa ji waxee rek. Et puis tamit ma xam nga woon man mën naa fi dugg ci kii El Hadj Assane Gueye. Gars yi suñu bëggatee, suñu fekkee ne ñoom dañuy wàññi dara, dañu wut benn commission boo xam ne du loolu, ci loolu la ñuy contrôle. Mais dama wàññi wàññi te ñëpp Sénégal nekkul benn kii, ndax dafa yaatu. Boutique yi dafa bëri. Il faut ñu buñ def buñ bu ñu waxatee def communication ne dañ wàññi njëg yi, il faut ñu wut ay commission, nit ñoo xam ne leen di délégué ñuy war ci boutique yi. Bu ñu gisee wala ñoom ñu wut benn centre d'appel boo xam ne gars yi dañuy woote. Ku nekk wax.
Pourtant am nañ numéro vert de. Ma ne pourtant am nañ numéro vert de.
Voilà, loolu baax na ci. Buñ ci am tamit ñu wut benn commission comme ça nga am ay woote bi, mais dafa am ñu war a jóge complètement di wër boutique yi. Su ma paree foofu Bart, su ma ko mayee Ma ñëw fii suñu région bi, parce que bu ma déggee ñu ne fii am na ñu fii am na xaw ma liggéey, xaw ma lan ak lan. Te suñu jeunes yi nekk ci vraiment ci di wëndeel li ñuy liggéey ci Fatick, loolu tamit suñu kilifa yi dañ cee war a kii. Parce que tamit lañu bu ñuy joxe rek ba politique tax ñuy wax loo xam ne tamit dafa xaw a deewaa. Fatick dara amu fi, jeunes yaa ngi fii di taxawaalu. Waaw. Ñëpp ñu ngi may dégg, lu may wax ni lu am la. Moo tax bu ñuy def seen communication naan xaw ma liggéey am na fi, duñu financé, dugg na fi, gën na fi, waa Fatick gisaguñu financé, gën gisaguñu dara. Am na ñoo xam ne ñu ngi jëm di ñëw si DER yi di déposé daaw ba léegi, ba DER commencé, am na ñoo xam ne dañoo déposé ba léegi jotuñu ay finance. Bu ñuy waxati si rajo yi, dañuy xool li ñuy def ci te Yàlla tax. Nit ki booy wax ci média da ngay wax te Yàlla tax, mais bëgg lu bëgg sa njiit wala loo xam ne sa njiit da koy dégg ba tax ngay indi ay wax ci wax ci information tamit day xaw a gars yi nañu xool ci Yàlla tax tamit. Fatick amagul dara, Bart.
Jërëjëf.
Waa Fatick ñu ngi may dégg. Amagul dara, gars yi nañuy jàppale waa Fatick. Fatick am na ay autorités yoo xam ne ñu ngi fi, nañ leen jàppale, utal jeunes yi ay xëy ñuy xëy. Waaw.
Dëgg
gars yi jakartamaan yi ñu ngi nii di ba léegi ñëpp ngi di taxawaalu di wat ay jakarta. Ah, loolu bu ñu jëloon ay milliards dugal ko ci biir Fatick, gars yi dinañ mën a di xëy. Vraiment jégalu bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Bassirou Faye, ñuy nuyu waa Fatick yëpp. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Waa mee kenn, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, daa mel ni dagg na de, Abdou. Allo. Waaw, daa mel ni dagg na. Ñuy xaar kenn kon laata ñuy yëkkati waxtaan wi ci 88 628 14 14, 88 628 14 14. Asalaamaaleykum, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, kooku?
Maa ngi tudd Adama Dieng, di la woowee fii Touba Mbacké.
Adama, naka waa Touba yëpp?
Ñu ngi sant bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, nuyul ñu waa Touba yëpp, Dieng.
Di la ziar bu baax, di la ñaanal jàmm, di ko sant.
Amiin, ñun ñëpp ñu bokk, Dieng, ñun ñëpp ñu bokk.
Yàlla fekk mboolem ku koy dégg rek ci jàmm.
Amiin.
Bëgg na ñëw ci ñaari ponk rek. Antenne bi saa bu ñëwee rek suñu xel dafay dellu ci Kajoor. Vraiment Barthélémy 7 at yëpp wala lu ko jiitu ñu daan dugg fii leen wax jafe-jafe courant yu am ci diggante Dalax ak Jàpp. Nekk ci commune bu mel ne Ndaxaar ci département bu Tivaouane. Yàlla dafa dogal nag loolu saafaraw na, lamp ya tàkk na ci semaine bii passé. Vraiment mu nekk loo xamante ni nag lu am solo la. Ñuy félicité bu baax a baax l'état du Sénégal, président Macky Sall bi nga xamante ni moom moo am yéene fu ab dëkk nekk ci Sénégal mën a jot ci courant. Waaye di félicité suñu maire ay maire mi nga xamante ni moom moo ci nekk di ñoddi boobu ba nagani ba loolu lépp tàkk. Di félicité groupe Futurs Médias bi nga xamante ni ajjuma ju ne rek daan fi dugg di soññee. Kon jàpp naa lii ngeen di def wax dëgg Yàlla lu ama am solo la. Kon na doléance di ñëw, kilifa yi di ko dégg, di ko saafaraw, Sénégal jëm kanam. Ñu de kontaan nañ bu baax a baax. Benn doléance bi ñu ci yokk daal mooy diggante Ngaay Touba, yoon bi daal. Moom la ñuy fàttali le président de la République. Parce que fan yee ci ginnaaw entreprise bi tàmbali woon nañ ko ba xolli ko. Waaye nag dañ ko xolli ba pare ci côté yu bare bari ñu bàyyi ko noonu ba dafay far di provoquer ay accident sax dafa am ci semaine bii passé. Kon ñu ngi wax bu baax entreprise bi nga xamante ni moo yor liggéey bi mu gaaw góorgóorlu liggéey ko. Su loolu lépp mun la am, président Macky Sall mi nga xamante ni moom moo jiite réew mi mu dugal ci loxoom, ñu xool naka la ñuy def ba yoon boobu réhabilité bi gaaw, parce que tamit wax dëgg Yàlla Kajoor Kajoor yi yàkkamte nañ ko mu baax lool.
D'accord.
Bu loolu jàllee, fi may daanee rek mooy concept bi nga xamante ni président daf ko jël muy jokkoo ak Macky. Démb na ñu seetaan ko ak waa Kër Massar, mu nekk lu am solo. Ñu di ko wax nag ni ko waa département Mbacké, particulièrement la commune bu Touba, jeunesse commune bu Touba, ñu ngi xaar le président de la République ñu jokkoo ak moom, wax ko jafe-jafe yi nga xamante ni moo am ci dëkk bi, wax ko jafe-jafe yi nga xamante ni ndaw ñi ñu ngi koy dund fii ci Touba.
D'accord.
Mu mën cee indi saafara.
Jërëjëf, jërëjëf Dieng. Abdou, ñu yëkkati waxtaan bi. Waaw, Abdou Thiam nee na ma waxtu wi jeex na. Kon nag mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di gërëm ci teewlu bi, gërëm mboolem ñi fi woote jox ñu seen xalaat ak seeni doléances yu soulevé que ci sujet yu bari ci wuute yi nga xamante ne soulevé nañ ko ci fii ci antenne bi. Mu doonoon penco noonee lañ koy defee àjjuma ju nekk ci kaddu gi Barthélémy Ngom la woon.